Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi teewlu ñun ñi àddooti, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci bërëb bu sell bi di Mbàkke Kajoor, màggalu Mbàkke Kajoor édition 2022. Ñu fas yéene ko dundal. Bërëb bi nag li fi xew bëri na lool, bokk na ci rek yoonu murid bi nga xamante ni si tey àgg na fu ne ci àdduna. Fii la sosoo, fii la Cheikhul Khadim nekkoon ca daara ja di jàngale. Suñu borom envoyé ko aaya boobu wala bayit boobu wala texte boobu nga xamante ni si mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbu kulli wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Yaral sa njaboot gi ci yitte te bu leen yemale ci njàngum kese. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, bërëb bii ñu nekk muy Mbàkke Kajoor, fii la gisante woon ak Sëñ Tuubaa, fii la jébbuloo. Kon mbokk yi, bërëb bi bëri na njëriñ lool, waaye nag maa ngi am man ànd ak ci caméra bi Serigne Modou Lo, jànkatu xasaayid bu mag boobule. Yéen a ngi ànd ak Rewmi Média ak Touba Mbella TV, di jaajëfal Seydina Omar Diop, moom moo nga foofee ca Dakar, Imam Ahmad Badawi, Papa Gora Seye. Mbokk yi, màggal Mbàkke Kajoor édition 2022, bu ngeen ñu toppee danañ leen wan lépp luy xew ci màggal gi en exclusivité, incha Allah. Jaa ngeen jëf, ba ci kanam.
Askurullaha salwara bintifaahi bi kitaabin saaqal xida bindifaa'i.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu bu baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, bisub Mbàkke Kajoor. Ñu ci fàttale ko sangu bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te xam ne wax dëgg Yàlla li war a bis bi kat jëf ju rëy rëy la, mooy jëf ju Cheikh Mouhamadul Amin Baara liggéey Seexul Xadim, Seexul Xadim itam liggéey ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ak suñu borom. Kon liggéey bi liggéeyu Yàlla la. Kon defe naa ne lépp luñ daj ci bis bi rek, bépp coono bu ne nañ ko sant Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax. Comme ni ñu ko waxee woon rek, ñoo ngi fi Mbàkke Kajoor édition 2022. Gis ngeen murid yi ñoo ngi amal ay ziar yi am solo. Ñu taxaw ak kenn ci soxna yi, muy sunu yaay ji. Ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Tur bi nan la ak sant bi?
Khady Ndiaye.
Soxna Khady, fan nga jógee màggal si?
Maa ngi jóge boori Cilmaxa.
Boori Cilmaxa.
Waaw.
Bi mooy ñaata yoon ngay ñëw Mbàkke Kajoor?
Bii kay mooy sama 5 at ci ren. Waaw.
Lan nga yëg ci bis bi nga xamante ne moom la ñu defal Cheikh Mamadou Lamine Bara?
Xanaa yëg ci ak taalube rek, yëg ci mbaax, yëg ci yoonu Sëñ Tuubaa, xam ne moom day yokk rek, waaye du wàññiku benn yoon. Te sëñ Baara borom kàddu gi moom, ku ne xam na ne ku ñëw ci dëkkam bi yëg nga ci lu sedd sab xol, yëg nga ci loo xam ne si loo mës sa yëg la ci yow. Day yokk rek waaye du wàññiku. Waaw, yal nañ ko Yàlla sëñ Touba nag teewale mu negeen déwénee ban fekk koy ati at, barke sëñ Touba.
Siyaare bu baax a baax mbokki taalibe bi yëpp, di bal àq ñëpp tey balu àq ñëpp, di rafetlu bu baax a baax rafet li ngeen def ci bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi. Di ci siyaare mboolem koo xam ne rek axlu lislaam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaanal bu baax Cheikh Moustapha mi nga xam moo fi nekk, mu yàgg fi lool, yàgg taxawee li ak mboolem ay rakkam ak ay doomam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak yoonu murid yëpp ak jullit yëpp. Di siyaare yéen ñi it nga xam ne yéen a yor di matale bu baax a baax.
Mbàkke Kajoor, yan histoire lañ fi mën a fàttali ko yoo xamante ni si bokk na ci? Dégg naa ñu naan yoonu murid fii la sosoo.
Waaw, Mbàkke Kajoor, waaw, dégg naa ñu koy wax de naan fii la yoonu murid sasoo, fii si Mbàkke Kajoor. Mu am histoire lool si yoonu murid, ndax Cheikh Ahmadou fii la nekkoon, moog waajuram. Moo waraloon it bi ko waajuram dëddoo, mu toog fi ab diir ba yoonu murid sasoo fi. Si li ma dégg si mag ñu baax ñi, niñ ko yàgg a dégg rek, mais xam naa daal xéewal a ngi fi daal, yàlla na Yàlla defal ñu ko bu baax a baax.
Mais lan ngay yëg en tant que murid bu ñëw ziyaare si bisu Sëñ Bara?
Waaw, yëg mbégte rek, mbégte leen yëg bu baax a baax, di sant bu baax a baax, ndax bis bi yàgg nañ koo teewee, waaye léeg-léegi ñoom ay at yu bari yoo xam duñ ko teewee. Ren Yàlla dogal mu fekk ñu fi, kon ñu ngi koy santewaat bu baax Yàlla suñu borom baax a baax, di sant bu baax, di bëgg.